Mbër yaa ngi lewtoo lewtoo bu diib. Yaxya moo sànni léegi. Te Général même na taxawaat. Ñaari mbëri jàppante nanu, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arène nationale, samedi 14 ci weeru mai. Général Yaxya ñi ngi lewtoo. Te Général moo sànni léegi. Yaxya déplacé wu na. Yaxya sànni na. Te Général sànni na. Te Général topp na ko, daw na, jël na ko, takk na ko, takk na ko. Yaxya bañ na. Ah, Yaxya daan na. Général yaa jël, yaa takk ak moom fu sori. Bour Gueweul fils de Saka Dior. Bour Gueweul moo nu woon ginnaaw. Fils de Saka Dior la nu jàkkaar lool. Bour Gueweul moo nu woon ginnaaw, moo sëgg tolloog moom. Bour Gueweul sànni na. Fils de Saka Dior, Bour Gueweul ñi ngi lewtoo. Fils de Saka Dior, Bour Gueweul. Bour Gueweul dóor na, dóor na ko mu daanu. Combat ba jeex na. Dóor na ko mu daanu. Combat ba jeex na. Doomu Waalo Jëf Jël numéro 2. Doomu Waalo Jëf Jël numéro 2. Ñu ngi lewtoo ñaari mbëri. Doomu Waalo moo yor ngemb lu xonk li. Jëf Jël numéro 2 moo tibb noonu suuf raxasu. Doomu Waalo Jëf Jël numéro 2. Doomu Waalo Jëf Jël songo nanu. Jëf Jël 2 tànk ba la doon bëgg a jël, Doomu Waalo rasu. Ña nga jàppante. Fàq na ko, bëtt na ko, jaar na ca wet ga. Ah, da nga waroon yeggale action bi. Doomu Waalo da nga waroon topp action ba mu jeex. Lu arbitre yi wax. Lu arbitre yi wax. Doomu Waalo Jëf Jël numéro 2. Jël am na, Doomu Waalo daan na Jëf Jël numéro 2. Ama bu Yaraax, Boy Njambur. Ñu ngi déplacé wu demee noonu wet. Ama bu Yaraax, Boy Njambur. Ñu ngi lewtoo. Ama moo door léegi. Ama bu Yaraax, Boy Njambur. Xeex nañ ci yelloo. Ama bu Yaraax, Boy Njambur xeex nañ. Ah, Ama door na ko bañ mu dal. Boy Njambur jël na ko, moo waral mu daw song. Songoon nanu ñaari mbëri. Songoon nanu. Ama bu Yaraax, Boy Njambur. Songoon nanu. Ama caxabal ba dafa sori. Ama bu Yaraax jàpp na ngemb. Boy Njambur teq na ko. Ànd nañu jëm suuf. Ña nga ca suuf. Ña nga ca saaku ya. Mboot ma. Mboot ma. Dafa jege saaku yi. Arbitre atte na. Arbitre atte na. Mboot ma daa dugal teg saaku yi. Combat ba jeex na. Ama bu Yaraax la jox victoire ba moom dem ci kaw Boy Njambur. Ama ngay fecc. Ama bu Yaraax ma ngay fecc. Ma ngay fecc. Arbitre xeet na ko, kon Boy Njambur mënatul bëre. Ñu ngi lewtoo lewtoo bu diib. Yatan Sa, Boy Waalo.
Taxawaayam war na ko defar.
Aline Mbow.
Saa bi muy kii muy bëreel nii. Bërekat la ba pare. Fausse garde la ko tegal. Laa ilaha illallah.
Waalo di la ko lu dis waaye Yatan Sa dékku na ko.
Waalo mii doy na waara. Kii de ndox.
Yatan Sa tegal 16 ba bañ na. Na ko wet ga.
Ma ngi koy
tegal 16 ba bañ na. Yatan Sa nga ca suuf. Boy Waalo door na. Yatan Sa jóg na, génn nañu géew. Arbitre atte na. Ji metti la jël.
Presque cinq coups yoo xamante ni dafa tegaloo. Loolu nag am na ci boo xamante ni Ardo mun caa ñàkk. Pape Alioune. Moom kay bu amaatee beneen avertissement, lamba ja jeex tak. Te li ci gën a garaaw mooy lamba ja day jeex, sab xaalis jeex. Yatan Saa ngay jéngu. Yatan Saa ngay jéngu. Ay waay ndeysaan, dina la dóor nga daanu de. Mbaa duñ ko dóor mu daanu. Mbaa duñ ko dóor mu daanu. Yatan Saa defal ndànk. Ah waay combat ay waay combat waay. Waay waay Yatan Saa bu leen ko dagg xaalisam waay. Waay rayante na waay. Boy Waalo ngay daw. Boy Waalo ngay daw. Laa ilaha illallah. Ah, dem na Ardo de.
Boy Waalo dem na Ardo. Oh.
Ñaari mbër yi bëri nañu combat bu neex.
Bu neex.
Nga ne combat yu mel nii.
Combat yu mel nii.
Waaw.
Dañ ci war a bàyyi xel. Ndax xale yi bëri nañu, xeex nañu. Dégg nga tribune bi ni muy yëngoo. Stade bi ñëpp jóg na taxaw. Kontaan nañu. Li ñuy fay kookus néew. Waa CNG nañ comprendre xale yi. Xam ni li nga xamante ni tey mooy combat bu rëy bii ci diggante Yatansa ak Boy Waalo, nañ leen comprendre. Ndax combat bee demee noonu. Ndax bu xeex amee bëre am, il faut sorte libéré am. Mais li ñuy fay kookus néew, bu Yàlla dogalee tey ñoom ñu topp leen ci dagg leen ko, su ëllëgee problème mën naa am. Kon déjà liñ doon faj ba léegi fajoogul. Nañ comprendre xale yi. Ma koy wax nag fii ci télévision bu mag bi di Walfadjri, ci émission lamb ju mag ji di Walfadjri, te Pape Aline du ko def. May ñaan rek CNG ñu comprendre xale yi te xam ne ala kulli haal seen
Combat ba jeex na, Yatanza am na ndam.
Am na ndam, Yatansa am na ndam. Mani bu kib timis sa yaa ko wax, boo ko dàqee sa gétt booy ba nga toog xaar ko day ñëwaat.
Yatanza am na ndam. Aline Mbow.
Première jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo, dama taxaw ma wax ko, ma ne leen barki alxuraanu karim laa lay waatal, sama ginnaaw pour ñu laalaat ko suuf fii, billaay walaay jël sama bakkan moo gën a yomb, ndax dafa am lu bëri lu topp sama ginnaaw.
Combat bi yàgg na, metti na, ngeen bëri xeex.
Waaw, dañu bëri xeex, lamb la. Mu am trois avertissement. Moom entraîneur am moom moo ko yuuxu gëta ko, mu ñëw sama kaw. Bi muy ñëw ma dóor ko arrêt gauche mu taxaw, mu léew ma jàpp sama baaram xëcc ba mu dam, mu doogay attaqué.
Dafa damm sa baaraam.
Dafa dam sama benn baaram la jàpp xëcc lem mu dam, mu doogay attaqué ñëw sama kaw.
Ngay ménager wu Ama Baldé, combat wam ak Modou Lo boobaak léegi gàllankoor yi bari na. Modou tawatoon di faju. CNG bi fi mu toll libéré nañu Ama Baldé. Dogal bu nu mel nan ngeen ko gisee ak lu ngeen ci wax?
Waaw, ni ñu ko gisee rek mooy comme Modou Lo ne na moom da doon faju wér na waaye mënut a bëre. Léegi da ko CNG woo laaj ko lu tax yow nga ne mënoo bëree. La preuve moom waxoon nañ la date boo xam ne bii boo ñu bu il faut que certificat de guérison indi ko, indi wuloo ko. Barki dem woon naa njàmmee laaj ko ne ko certificat de guérison bi nga xam ne bii Modou Lo war a indi, est-ce que indi na ko? Léegi tey nga ma jox sama licence mu wuti beneen combat, mu ne ma le 27 mai nga war a jël si waat licence bi, ñu bind benn lettre jox la ko comme quoi que arrêté nañu yow totalement définitivement. Modou Lo nag indiwul certificat de guérison ba léegi, mais xam nga lan moo tax indiwul certificat de guérison?
Mu ñëw def fi ay démonstration yu am solo. Nee na nag nga ñëw nag ñu war la présenter combat yaa xam Bawol ak Ramdan. Nee na maître ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Di leen sant bu baax. Di joxe appel ni leen. État Sénégal ñu nga jàppale ñii. Ay club lañu. Ñuy jàngal suñu doom. Te son doole bariwul. Loolu appel la bu muy def président de la République.
Yaa xam Bawol Ramdan. Yaa xam Bawol ak Ramdan. Ñi ngi lewtoo. Ñi ngi lewtoo. Ñaari mbër yi ña nga jàppante. Yaa xam Bawol Ramdan. Ña nga jàppante. Yaa xam Bawol jëm na ko fàq, Ramdan bañ na. Yaa xam Bawol teq na ko, Ramdan bañ na, takk na ko, ah mboot na ko, mboot na ko. Yaa xam Bawol daan na Ramdan toog ci kaw. Yaa xam Bawol daan na Ramdan toog ci kaw.
Ñoom ñaare ngi noonu. Moustique Angleterre. Ndeysaan. Journée Océan Production. Samedi 14 mai 2022. Moustique mi daa mel ni combat bi nekkatu ci de. Baax na. Moustique ngemb bee ko déranger. Arbitre àtte na. 10 minutes yi man mi-temps. Bu dee xanaa bu dee 15 minutes, mais mi-temps jot na. 10 minutes la. Mais mi-temps jot na. Billaay bëre nañ 10 minutes. 10 minutes bëre nañ ko. 15 minutes. 15 minutes wala 10. Grand combat 15. 10 de la woon moo ma jaaxal. Attention raak. Moustique Angleterre. Waa Caaro yaa ngi yuuxu. Supporter Moustique yi. Attention. Moustique Angleterre dafa diis. Moustique door na ko. Dooraat na ko. Waaw, mi-temps kay.